Ndaxte dañoo jëm bis boo xam ne bi bis bu rëy la ci yoonu murit, te sëriñ bi santaane ci ñëpp di ko ci santale Yàlla. Ba tax na hôpital bi itam, ñi nga xam ne ñooy ñëw fii ci biir màggal gi, bëgg bu ñu sañoon bu ñu ñëwee fii ci hôpital bi am ay jafe-jafe wér-gu-yaram, ñu taxaw ci ba mu mat sëkk. Loolu moo tax ñu dogal 5 fan yoo xam ne bii 2 fan yi jiitu màggal gi ak bisu màggal gi ak 2 fan yi topp ci màggal gi, képp koo xam ne fii da ngay ñëwoon màggal gi wala nga am ay jafe-jafe wér-gu-yaram, ñu jàllale la fii ci hôpital bi, fexe ba faj la ci wàllu consultation. Bu dee ay rajo la laaj, ñu def la rajo. Su laajee itam ay analyse wala opération, ñu defal la ko. Bu laajee ay garab tam te mu am fi, ñu jox la garab yooyu te doo ci fay dara. Muy 5 fan yoo xam ne bii dañ koy def ay consultation médicale gratuite. Loolu nag, pour mën a nekk, am na ay kuréel yu ñu tënk, yu ñu tëral fii ci biir hôpital bi. Benn bi kuréel la boo xam ne dafa lëkkale docteur yi faj ci biir hôpital bi, ñoom ñuy saytu ni ñuy defee garde yi ak ni ñuy doxalee mbir faj ba nga xam te ne bi képp ku ñëw ñu mën laa faj. Am na tam beneen kuréel boo xam ne bi waa administration ñoo koy féetewoo. Ñooñu ñooy toppatoo li nga xam ne moo jëm ci wàllu xéewal yi, moo jëm ci wàllu dëkk, ni ñuy dalale gan yi, ndaxte am na ay gan yoo xam ne bi ay fajkat lañu yuy jóge Dakar ak ci yeneen gox ci Sénégal, yoo xam ne bi dañuy ñëw jàppale ci hôpital bi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Kon ñooñu ñëpp dañuy boole liggéey bi, lëkkaloo pour que képp koo xam ne kii suñu borom dafa dogal bi nga ñëwee ci biir màggal gi nga am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, bañ indi la fii ci hôpital bi, ñu mën a fexe ba def ci suñu kéemtalaay kàttan ci jëm koo saafara. Ginnaaw bu loolu jàllee, dañuy tënk rek li nga xam ni maanaam at ngi nii wala at ak genn wàll ñu ngi koy liggéey ci biir hôpital bi, mu jëm ci fexe ba ñi nga xam ne ñooy ñëw fii, maanaam ñu yokk di leen taxawu, yokk di leen déglu, fexe itam ba paj mi leen di paj mu nekk paj moo xam ne paj mu mucc ayib la, ndaxte dafa nekk bërëb boo xam ne bii bërëb buñ yaakaaru la, bërëb boo xam ne bii nit ñi dañ ci am yaakaar te di ci ñëw. Ndaxte li koy firndeel mooy bi ñuy xayma li ñu def daaw ci atum 2021 ak li ñu def ci 6 weer yi nga xam ne mooy weesu, muy janvier ba juin, dañoo seetlu ni maanaam lii ñëw ci hôpital bi, lim bi gën na yokk ci fànn yëpp, ci wàllu consultation, ci wàllu hospitalisation, ci wàllu même opération ak ñiy juddoog yooyu, muy accouchement yi, yooyu yëpp dañoo yokku. Boo xoolee sax poche deret yi ñuy joxe itam, poche yi itam yokku na. Boo demee ci centre dialyse bi itam, maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy defal ay dialyse, ñooñu itam seen lim dafa yokku. Kon loolu mën naa tegtale ni hôpital bi nit ñi am nañ yaakaar ci moom te wóolu nañ ko. Li muy am am ay jafe-jafe léeg-léeg ci wàllu paj meeg yi demee noonu wala ci wàllu accueil beeg yooyu, ñi ngi nit ñi quand même ñi ngi ñëw. Te loolu tam liggéey boobu ñuy liggéey jural nañu ñu fexe ba li ñuy waxoon dañ koy wut ci wàllu xaalis pour am ko ci biir hôpital bi, loolu am nañ ko. Te biñ ko amee itam, jëmale nañ ko ci ay dépenses yoo xam ne bi dafa jëmaat ci askan bi, ndaxte li ñuy liggéey muy xaalis bi nga xam ne moo ciy génne dafa am ñetti pàcc yu muy jëm. Benn bi mi ngi jëm ci liggéeykat yi nga xam ne ñoo fiy liggéey, waaye benn bi tam mi ngi jëm ci biir hôpital bi, parce que maanaam nekkin wi ci biir hôpital bi daf ñoo soxal ba nga xam te ne bi kenn ku nekk boo dee faj wala yow nga nekk malade, fi ngay nekk di fa tëdd, ñu fexe ba ñoŋal ko. Loolu moo waral ñu def ay liggéey, di def ay jënd ay climatiseur, di jënd ay mobilier de bureau, di jëm a tabaxaat, defar ay peinture, di defar ay carrelage, di fexe ba muy set pour que nit ñi bu ñu ñëwee mën nekk ci ay anam yu rafet. Loolu tam mën nañoo xayma ni ci at mi weesu muy 2021, daanaka 255 million jël nañ ko ci xaalis bi ñuy waroon a jël ci fonctionnement bi, sakkanal ko pour def ci ay investissement. Moo waral ñu mën a jënd ay matériel médical, jënd ak aussi yeneen équipement yoo xam ne moo ànd ak ñoom pour wàllu liggéey bi. Gis nañ tam ni dépense yi nga xam ne moom la ñu waroon def jëmale ko ci wàllu personnel beeg yooyu, ñu ngi koy jéem a fexe ba di ko saytu ba mu nekk dépense yoo xam ne bi yu maîtrise lay doon. Bu loolu waaye weesoo tam, am na yeneen activités yu jëm ci maintenance, parce que ku ne hôpital tam di nga wax maintenance, maanaam bagage yi fi nekk ak machine yi fi nekk, du ñuy fexe ba saytoo leen. Waaye ñun suñu taxawaay mooy fexe ba machine yëpp di dox. Loolu moo waral ñu tëral ay contrat de maintenance ak ñoo xam ne bi ña nga nekk Dakar di saytu machine yooyu, 2 weer wala 3 weer yu nekk ñëw, bu ñëwee saytu ko, xool ba xam ndax mi ngi doxam déet, te su paanee itam ñu jéem a def ay pexe bu gaaw réparé ko pour que nit ñi mën koo jëriñoo. Ci wàllu hygiène ak sécurité, maanaam cet gi tam ak kaaraange gi, loolu tam ay jéego yu rëy am na ci, ndaxte fexe nañ ba jéem a def ci hôpital bi ay carreaux ak ay pavage, def ci ay fleurs pour que nit ñi maanaam gën a nekk nekkin wu rafet ci biir hôpital bi. Boo demee tam ci service social, li ci mën a tënk mooy hôpital bi maanaam bari na ay nit ñu néew doole ñu muy dimbali, ndaxte dañoo xam ni dëkk bi ñu nekk dëkku ndimbalante la, dëkku daara la, te nit ñi tam am na ñu bari ñoo xam ne bi seen loxo jotu seen ginnaaw. Ba tax na boo xaymaa ci atum 2021, daanaka lu ëpp 2000 nit ñëw nañ di sàkku Ñu wàññi leen seenu paj wala ñu woyofal ko ba nga xam ne bii nañ ko mën a supporter. Te loolu tam fexe nañu def ko ba bi ñu koy xayma daanaka yegg na ci 80 millions yoo xam ne bii dépensé nañ ko ci loolu. Kon loolu day firndeel ni maanaam hôpital bi ñu ngi jéem a jàppale askan wi ci seen wàllu payoor, ci aussi li nga xam ne moom la ñu fa war a fay pour mën a jot ci paj mi. Loolu ñu def nag ci atum 2021, boo ko xaymaa tam ci atum 2022, maanaam 6 weer yi nga xam ne moo tàmbali woon janvier ba juin, daanaka portale bi noonu lay toll, noonu lay melaat. Maanaam activité yi ñu doon def 2021 moom la ñuy continuer di ko def actuellement 2022. Kon daal ci gàttal loolu la ñu waxoon dañ koy tënk, jéem leen ko xamal pour que mu leer ci bopp askan wi. Te di wax ni ñi ngi gën a remercier ñi nga xam ne ñooy journalistes yi, parce que li ñuy def tam buñ koy def fii te ñi ñu koy defal xamuñu ko, du jariñ lu bari. Te yéen yéenay fexe ba nit ñi mën a xam li ñuy def ci biir hôpital bi. Kon nag am nañ, ñu ngi leen di sant sant boo xam ne bi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Jërë ngeen jëf.